Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Asalaatu wasalaamu aleyka ya saydana ya waliyallahi ya nuura masabi adratillah. Mbokk yi di bàyyi xel Ali Imran TV ci seen jotaay ndaw ñi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi tàmbalee suñu nuyoo ak suñu ziar ci Oustaz Alioune Sall, ñu teg nuyoo bi ci yoxoom, mu jotale ko mbooleem kilifa diine yi ak mbooleem kilifa aada yi ci réew mi yépp. Tey nag soo leen gisee, ñu ngi ci Kër Massar, ci benn naataango boo xamante ne ci Ali Imran la bokk, di ci Yaay Fall ak Baay Fall yi. Kon Ali Imran tey dañoo dalal seeni mbokk di Baay Fall ak Yaay Fall, nga xam ni koo xamante ne dem na sa kër rek def nga li la war. Kon incha Allah xam naa émission bi dina am solo lool. Ñu bàyyi suñu gën bés yi présenté wu, ñu commencé ci sëñ Mor. Sëñ Mor, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Soxna Kumba, ñoo ngi lay fay nuyoo, di fay nuyoo ñu ngi seqal jataay bi ñëpp rek, di ñaan suñu borom jataay bi mu def ci tawfeex.
Amin amin, sëñ Mor, jërëjëf sëñ Mor. Xanaa rek ñu jox Seydina Alioune Diallo aussi mu jotal nuyoowam ak présentation, incha Allah. Bisimilah, Seydina Alioune.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi lay nuyu, soxna Kumba, di nuyu mboolem Ali Imran, di nuyu particulièrement Yaay Fall ak Baye Fall yi Ali Imran yi. Di ñaan Yàlla émission bi ñu tàmbale ko bisimilahi rahmaani rahim, jeexale ko alhamdulilahi rabbil alamin.
Amin.
Ñaan Yàlla it lépp luñ fi waxtaane rek mu am njeexital ci askan wi.
Amin amin amin, Seydina. Xanaa rek nga jox ñoom sëñ Jim ak ñoom sëñ Babacar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu du ziar ñëpp, di bëggee ñëpp, di nuyu it képp koo xam ne mu ngi ñuy seetaan, di ñaan Yàlla suñu borom mu jubal suñu làmmiñ ba liñ fi wax mu am solo, am yitte ba ñëpp mën cee jariñ ci barke Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah.
Jërëjëf sëñ Jim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen màggal, di nuyu soxna Kumba Saw, di ko jaajëfal ci dalal bii mu ñu dalal. Suñu xol seet na si trop, di ñaan tam lépp lu ñu fi waxtaanee Yàlla na nekk lu jub luy jëriñ barke yonent bi. Jërëjëf.
Amin amin, sëñ Mamadou Lamine.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi, soxna Kumba, di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi ñi ñuy seetaan, di wax salaamaaleykum wa rahmatullah Baye Fall ak Yaay Fall yi. Mamadou Lamine Konde la, di leen jaajëfal bu baax a baax ci dalal bi ngeen ñu dalal. Xam naa ba ci kanam, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Mamadou. Soxna Adja.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Naa ngi nuyu ñëpp, di nuyu ñi ñuy seetaan, di ñaan rek suñu borom may ñu ñu commencé si alhamdulilah rabbil alamin, lu ñuy wax lépp nekk li nga xam ne daf ñuy jëriñ, incha Allah.
Amiin yeewi bàjjen booy.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah, soxna Kumba, ñu ngi lay delloo ziar bu wér, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di nuyu Baye Fall yeeg Yaay Fall yëpp, di ñaan ñu tàmbale ci bisimilahi rahmaani rahim te yeggale ci alhamdulilah, te lépp lu ñu fi wax rek Yàlla na doon jëriñ ci askan wi yëpp.
Amin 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 amin, bàjjen booy. Xam nañ soxna Fatou, bisimilah, xanaa nga présenté rek, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ma leen nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp.
Jërëjëf soxna Fatou. Dafa mel ni suñu jotaay bi am nañ fi ñaari Fatoumata Bintu Rasul. Xam naa rek sëñ moo ñu jublu ci li nga xamante ne mooy suñu thème. Ku ne Saint-Valentin ñu xam ne février la, te ñu ngi ci février, incha Allah le 14 war a nekk Saint-Valentin. La Saint-Valentin, c'est la fête des amoureux, ni ñu koy waxee ci français. Ku ne amour ne mbëggan, bëggante, te mbëggeel dafa am loo xamante ne dafa am solo lool ci xol, da koy suuxat. Même garab soo ko bëggul doo ko mën a toppatoo ni nga ko war a toppatoo. Nit aussi soo ko bëggul doo ko war a toppatoo ni nga ko mën a toppatoowee. Kon suñ ne bëggante, mu di élément bu essentiel ci dundu, mu di ci lépp, ci sa partenaire, sa yaay, ci kii. Waaye 14 février, Saint-Valentin boobu, muy bëgg mbëggeel entre ñaari partenaire, nga xamante ne entre copine la ak copain am, wala entre nit ak borom këram. Léegi sëñ Mor, ñu bëggoon xam yow tey maanaam Saint-Valentin noo ko gisee?
Waaw soxna Kumba, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, macha Allah, di nuyu ñi nga xam ne ñoom lañ seqal jataay bi. Waa Saint-Valentin, comme niñ ko waxee, nga xam ni 14 février lañ koy jàpp, muy bisu way bëggante yi. Man nag xam naa ni amoon naa ci ay laaj, ndax way bëggante buñ ko waxee dañuy gis ni maanaam ñi koy feete rek mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo bëggante, bëggante goo xam ni diggante góor lay doon ak jigéen. May laaj ba xam maanaam ndax nit ki bëgg gi mu bëgg yaayam wala bëgg gi mu bëgg papam, ndax lu tax bis boobu, ndax bokk na ci feet gi wala bokkul ci feet gi? Loolu daal nekk na laaj boo xam ni maa ngi ko ci laaj ci côté boobu, incha Allah.
Sëñ Mor nag, mel na ni Saint-Valentin maanaam mbëggeel diggante ñaari nit, maanaam yaay ji bokku ci, papa ji bokku ci.
Waaye diggante nit ki ak copain wam, maanaam.
Waa, d'accord, waaye kon dañoo waroon a wax bisu way nobante yi.
Bisu way nobante.
Waaw.
Waaw, sëñ Mor, xam nga nag ñu dégguñu wolof boobu.
Dëgg la.
Day xaw a metti ci ñun torop.
Waaw, xam nga bu fekkee ci olof la, maanaam diggante bëgg ak nopp dafa xaw a am différent. Waaw, parce que nopp mooy maanaam góor ki, maanaam li muy def, yëg-yëg bi muy am ci jigéen ji, wala jigéen ji yëg-yëg bi muy am ci ku góor ki. Loolu bokkul ak xeetu bëgg, parce que nag sa wayjur wu góor bëgg nga ko, sa yaay bëgg nga ko, mais tekkiwul ni da nga koo nopp. Léegi nag bis bi bu ñu nee bisu way bëggante yi, ca bis boobu bu dikkee nag, maanaam góor ñi jigéen ñi rek ñoo koy feete. Kon nag yaakaar naa kon du bisu way bëggante yi, waaye bisu way nabante yi la ci sama xalaat daal.
Ah, leeral bi am na solo, sëñ Mor. Xanaa rek di jaajëfal la. Jéem a xool kan moo la ci andil ay leeral. Xëy na sëñ Alioune indi la ci ay leeral ci sa laaj boobu, gën la koo leeralal, incha Allah.
Incha Allah.
Kontaan nañ trop ci laaj bi.
Waaw, jërëjëf soxna Kumba, jaajëfal El Hadj Mor. D'abord dama naan dañuy xëy na indi tuuti historique bi, li ñuy wax ci Saint-Valentin. Donc mën nañ ne as tuut liñ ci jot a xam ci historique bi, mën nañ ne c'est une fête religieuse. Mooy fête boo xam ne ci diine la sosoo, diine catholique yi. Te yàgg na lool ba mu sosoo. Waaye jamono day dox nag ba àdduna di dox, mu nekk tache d'huile, mais mën nañ ne mu ngi tàmbalee ci Angleterre. Ci seen kii église yi ne foofu. Demoon na ki ñuy wax naan Valentin, moom pas-pas yu mel noonu la amoon. Mooy day dox lépp ci li jëm ci wàllu bëggante. Thèse yi nag bëri na, mais bii bokk na ci thèse yi. Ñu dem ba seen pape yi def ko moom mu nekk Saint-Valentin, le patron des amoureux. Yàlla def nag yëf yi dem ba nekk li ñu naan tache d'huile, mu dem ba yaatu di law ba États-Unis, di law ba wàcc, mu maay àdduna bi yëpp. Léegi nag dem nañ ba léegi naan au 20e siècle, Yàlla def ni dem na ba nekk une fête commerciale. Te àdduna bu muy doxee léegi, lépp lu dem ba maaye àdduna bi yëpp, gis-gis yi da siy wute. Mais am na ñoo xam ne koom moo leen ciy jiital, te koom boobu noonu da lay pousser ba ki nga ko sekkal day am yoo ko siy bëggal. Tey koom bi dañ ko spécifier, ñu ne ñaar ñiy bëggante, lenn war na seen diggante ñoom ñaar. Léegi nag xëy na fu mu commencé ba fu ñu toll tey ci jamono di ko waxtaane, li ñu naan fête des amoureux, ñi naan ko Saint-Valentin, dem ba wutal ko sax couleur. Couleur ñi naan rouge ak noir yu demee noonu. Léegi ça veut dire que ñu ngi spécifier fête bi. Léegi bu ñu demee ba spécifier ko nag, dañuy wane mandarga ñii ñoo ko moom fête bi. Mooy mandarga ñaar ñi bëggante. Wutal leen couleur. Su boobaa kon dañu ne bokk nekkatul bëggeel bi nga bëgg say wayjur, nekkatul bëggeel bi nga bëgg say mag wala say rak wala say mbokk. Mais bëggeel bi dafa aaju si diggante ki nga xam ne sa partenaire la. Léegi nag day des nag léegi comme nit aussi ak lu mënti xew, diine moo la tënk. Comme diine bu la tënkee tamit, ki nga ko sekkal, defal ko lu baax, lu ñu rafetlu la. Ki nga ko sekkal muy sa partenaire, nekk na sa soxna wala nekkagul sa soxna, nekk na sa borom kër wala nekkagul sa borom kër. Bu dee defal ko lu baax rek pour suuxat seen diggante ci lu tege ci li nga xam ne ci base diine la. Donc su boobaa dañuy gis ni lu war a mën a nekk la, lu jaadu la. Su boobaa mën nañ ne ñu ngi feete mbëggeel. Ndax comme fête des amoureux la, fête mbëggeel la, si base boobu mën nañoo jàpp ni kon lu war a mën a nekk la, lu jaadu la. Donc mën naa ne maa àddoo ni loolu en attendant.
Jërëjëf Seydina Alioune, suñ leen déggee da ngeen ñëwal ci étymologie Saint-Valentin, nga xamante ne amaan remonté ci ay 14e siècle.
Exact.
Man xam naa sax xaw ma woon Valentin nit la. Man moom xëy na rumbaxloo bi moo ma ci
Non, nit la, nit la, prêtre la woon.
Prêtre la woon. Donc looloo tax ñu indi saint, le mot saint qui signifie nit koo xam dafa sell.
Dafa sell. Ñi toftal ko si turam. Léegi nag tur boobu dem ba law. Léegi nag dem na nag comme yëf yi moom li ñuy wax rek, am na fu muy commencé, mais doo xam fu muy yem. Dem nañ ba au 20e siècle sax nekk da dañ koo jël. Ndax amoon na ay controverse par rapport ak fi mu sosoo ci diine ji. Ñu jël ko bëgg koo génnee ci christianisme. Ñu dem ba def ko une fête païen. Mooy ñoo xam ne daanaka gëmuñu si dara, lu mel ni laïcité. Dem nañ ba ñoom bu ñuy Ko duggal foofu. Mais comme li ma wax rek, thèse yi dañoo bëri, c'est un peu controversé, mais daal mën nañ ne historique bi xëy na ci foofu la mën a jóge.
Macha Allah, Seyda Alioune, historique bi ni nga ko waxee leer na lool. Xanaa dañuy jox soxna Adja kàddu gi rek mu leeralal, ndax Seydina Alioune daf ñoo xamal ne su dee maanaam sa partenaire bëgg nga ko, nga xam ni war ngaa mën a fësal ci mbëggeel go, nga jox ko ay cadeau, ndaxte loolu du ci dara, wàññiwu ci dara. Waaw, soxna Adja, xanaa rek nga wax ñu sa xalaat ci li Seydina Alioune wax, incha Allah.
Waaw, lu Seydina Alioune wax am na solo, macha Allah. Mais man moom dama doon wax ne comme lu mu wax rek, thèse yu bëri na, mais dafa am thèse yu bëri dañuy wax naan su fekkee ci wàllu diine la, Saint-Valentin dafa araam, parce que su fu mu jugee, ñoom buñ ko daan fêté avant mu doon développé bu baax, dangay gis góor ñi dañ daan def ay masque, kenn du gis seen kanam, dañuy dem di violer jigéen ñi. Mais laajte ndax loolu tamit est-ce que ànd na ak ñun suñu diine? Peut-être kii la, fetu mbëggeel la, ñaari partenaire, comme mbëggeel nu ñu koy waxee, dañ koy suuxat, fleur la, dañ ko war di arroser. Nit ki tamit waroo xaar ba Saint-Valentin nga naan damay neexal sama partenaire, jënd ko ay fleur, affaire ak yooyu. Pour man chaque jour wala yow jour boo ko sentiree rek war nga bégal sa partenaire, sans autant ngay xaar Saint-Valentin. Te nga xam ne ñun tamit ci suñu diine, boo xoolee ba si biir si thèse yi, dafa aram si ñun. Pour man loolu noonu day laas amoon lu ma si doon wax.
Soxna Adja, suñ ko déggee moom, maanaam mu ngi favoriser thèse islamique. Xëy na nee na ci côté diine, religion, dañ koo dàq, ndaxte amaana benn étymologie boo xamante ni mu waxee Saint-Valentin ni mu dikkee moo tax ñu réfuté ko. Léegi moom mu ne yaakaarul ni nit ki war nga xaar ba Saint-Valentin ñëw ngay dundal mbëggeel gi, waaye chaque jour que jëfee rek da nga war a fexe ba di dundal sa mbëggeel si sa partenaire. Waaye soxna Adja tamit moyen yemuñu, xanaa nga joxal ñu sëñ Mamadou Lamine rek mu wax ñu suñu xalaatam ci loolu, incha Allah.
Waaw, man de sama xalaat bi may njëkk a am mooy ki ñu tuddee Saint-Valentin, tuddee nañ ko lu noble waay, tuddee nañ ko lu neex. Ah, yow ñu xool benn nit tuddee ko mbëggeel, ne la yaay la mooy Saint-Valentin sax. Saint-Valentin mooy ku lan ci mbëggeel, ku saint ci mbëggeel. Ah, tuddee nañ ko lu neex. Man moom xam naa ne moom waxaguma ci diine ndax nangu na ko wala nanguwu ko. Façon faire bi nag ci ni ñu koy defee, ku ci nekk yaay xool ni nga ko sentiree. Ginnaaw affaire yi xas na ba dugg ci be jóge ci benn diine, ñu ñëw ci diine islam di xool ba xam dagan naam daganul. Man tollu guma ci dagan naan daganul, parce que diine tamit loo ci lépp loo ciy def, ndaxte da la wax ne bu def leen loo xamante ne laajuloo ndax war nga ko def warloo koo def. Waaye man acte bi man moo ma neex. Mbëggeel d'accord naa, doo xaar ba benn bis nga naan da nga koy fêter. Da nga koy fêter chaque jour. Parce que jour bi ñuy takk sëy, mawadda ak raxma lañ leen boole. Maanaam aay bi leen di boole mawadda la ak raxma. Kon cofeel ak yërmande, loolu giir dund la ko nit di soxla. Léegi nag comme que nit ñi xàmmewuñu mbëggeel ak cofeel, léeg-léeg dañuy juum ci façon yi ñuy defee, parce que damay dégg ñu ne qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Kon foofu suñu borom mahabba la utiliser foofu. Fii nga ñëw fii mu utiliser fii mawadda. Kon ça veut dire que cofeel bii nii benn mbir la boo xamante ni bu ñëwee dal suñu kaw, ñu ne am na benn bis bu ñuy fête pour mbëggeel. Man moom jàpp naa ne lu ñu war a mën a def la, parce que bu dee bëggal képp koo nekkal pour muy yëg ne kat ah tey benn bis bi jël naa ko, jënd benn cadeau pour yow, pour yëgal na ne li ma la doon bëgg ci 300 ñaata jour la ci année bi? 365 la. Ah, jël naa 65e bi, yëgal na ne 364 yëpp bi mooy wane ne yëpp dama la cee bëggoon. Man moom jàpp ma ne lu ñàkk solo la. Pour man lu ñu war a mën a def la te da dool ci fekk. Ah, ci sama xalaat.
Sëñ Mamadou Fana la nag.
Daa am keneen ku mën a contre loolu. Ku ko jéem a contre ma génne la ci émission bi.
Ah, sama bàjjen rek wax ci xalaatam, soxna Fatou.
Waaye ga Mamadou Lamine moom li wax dëgg fa neex Yàlla, li mu wax moom ànd naa ci, ndax lu jëm ci wàllu mbëggeel moom, pour man war nañ tàmm jour spécial boo xam ne ñu daal di koy féete ne tey jii kat sama partenaire ma, mais nag ci kaw lu neex Yàlla. Man moom foofu moom d'accord naa ci, mais nañ ko defee ci kaw lu neex Yàlla. Loolu daal moom laa ci doon contribuer pour l'instant.
Waa bàjjen booy, suñ la déggee dafa mel ni maanaam bés bi bés la, dëgg la, ànd nga ci fête bi, maanaam fête bi nga xam ne dañ koy féete bëggante gi, nga xam ne neex na la torop, waaye maanaam amin gi daal moom safu la.
Déedéet, amin bi ñu koy defee, surtout suñu jeunesse bi léegi moom ni ñu koy defee, wax dëgg fa neex Yàlla, àndut ak lislaam. Waaw, àndut ak lislaam, te suñ sañoon na comme te ñun jeunesse bi la, lépp lu ñuy def rek ñu xool lu neex suñu borom bi. Mbëggeel nag moom wax dëgg fa neex Yàlla, comme ni ko Mamadou Lamine waxee rek, mbëggeel neex na trop, waaye xool benn jour spécial ne kii ma bëgganteel, wax dëgg fa neex Yàlla, tey dañ koy feetal wala lii laa koy jëndal cadeau bii.
Loolu rek dafa neex ci xol, waaye ca anim ba nag na rafet rek, na rafet.
Amin ba na rafet. Jërëjëf bàjjen booy. Xanaa rek ñu jox sëñ Babacar incha allah mu wax ñu xalaatam ci Saint-Valentin, ndaxte koppatem bu ñuul gis ku ko gis xam ne dundukatu Saint-Valentin la.
Maa ngi lay baal, maa ngi lay baal, maa ngi leen nuyuwaat. Waaw, wax dëgg Yàlla, kàddu yi jàllagum rafet na, waaye xam naa ni fii sëñ Mamadou Lamine teg loxoom rek fa laa koy teg. Waaw, man Saint-Valentin gëm naa ne lu ñu war a mën a dundal la, lu ñu war a mën a dund la. Waaw, xëy na nag dinaa wax dara ci Oustaz Mor sànq si commencement waxam, mi ngi wax dañ ko waroon tuddee kon feetu ñiy nobonte. Waaw, te yaakaar naa tam kenn du ne nobel te néewoo mbëggeel. Waaw, ndax nobel dafa am lu ñu koy firee, mbëggeel am lu ñu koy firee. Nobel dafay jeex te mbëggeel du jeex. Waaw, yaakaar naa comme moom oustaz la, bu ñëwalee ci Maslu Layla dinañu wax ne foofu ndax nobel moo fa amoon wala mbëggeel. Yaakaar naa loolu du nobel, bu doon nobel du àgg fa mu àgg, du dëgg. Soxna Fa Diallo mi ngi wax ne jeunesse bi niñ koy defee àndut ak diine, mais su ma sañoon danaan ñenn mën nga koo def mu rafet, nga feete ko ak ki nga bëgganteel, jox ko ci cadeau mu yëg ko te du yàq dara ci sa ngëm. Du dëgg. Ah, man de damay dund Saint-Valentin. Waaw, te su ma sañoon mu gën a yaatu.
Naka jekk ba ma la gisee laa xam.
Mbëggeel suñu borom daf ñoo sant ñu dundal ko. Yàlla daf nañu bëggante leen, kon dañoo war a bëggante te dundal ko. Mbëggeel bu ñu ko suuxatul dafay dee. Waaw, bu li Mamadou Lamine wax nag moo si ne boo ko dundalee 364 jours, cinquième jour bi nga feete ko. Waaw, loolu du ci yàq dara. Wasalaamaaleykum.
Ah, sëñ Jim, bisimilah, xanaa nga wax loo ci teewlu ci kàddu sëñ Babacar gi rek.
Ñu nuyoowaat bu baax a baax, di wax ne nag ñun de fii suñu xalaat di tegu, comme Seydina Omar ñëwal nañu ci historique bi, gën ñu cee yaatal ba suñu xam-xam yokk si tuuti. Du ma wax ndax historique bi fii la jógee wala fii la tàmbalee wala fii la yam, waaye li ñuy def lan la, ki koy def kan la ak nan la koy defee, ndax yooyu yëpp tam jar naa laaj. Su fekkente ni ki koy def da koy def ndax rek toppandoo, ah, ba tey ñu xam. Su dee ki koy def da koy def ndax dëgg-dëgg dafa gëm ne loolu lu ñu war a dundal la, ba tey ñu xam. Ak su dee ndax diine dàq na ko waaw wala déet aussi ñu xam. Ñaareel ba, bëri na tam lu ñu jàngat ne bëri na lu ñuy entretenir si àdduna, lu si ëpp côté business bi moo tax ñu siy nekk. Ndax soo xoolee fête bi su yegsee, li ñuy njëkk a seetlu léegi, du ma waxati sax si dagan naam déet, baax naam baaxut, waaye nan lañ koy dundee ñun bi ñu xàmmeek tey. Loolu nag mu ngi tegu si dañuy gis rek ne télé bi invité nañ ay nit, def nañ ko manifestation, ay publicité dina génn, gis nañ góor ak jigéen sol rouge ak noir ñëw toog. Waaye bañ koy def ak léegi lan la yokk? Est-ce que xam nañ ko? Bu fekkee am na lu mu wàññi, waaw, loolu lu ñu xam la, ndax gis nañ wala dégg nañ ba tàyyi ay mbir yu ci xew yoo xam ne jaar na noo xam ne waruñu woon jaaree. Ma ñëw si ku koy feetee kan la, ndax ñaar benn waay ak seenus ndaw suy ànd la, soo xam ne xëy na seenu ànd seen baay yëgul wala seen ndey yëgut, ñu ba feete seen mbëggeel. Est-ce que ñaar ñooñu la? Est-ce que ñaar ñu nekk ci biir sëy la ñoo xaaru bés ba ñëw ñu ne dañuy bégalante? Loolu yëpp mën naa nekk, waaye même ñaar ñi nga xamante ne sax ku nekk dafa jóge fale rek ñuy bégalante, su fekkente ne lu war a am la de, yaakaar naa du xëy na loo xam ne day toog ba benn bés ñu war ko cee fësal. Couleur itam jaaxal na ma si. Moo tax daal ay laaj laa si gën a samp, di laajaat tam est-ce que ñi nga xamante ne seeni doom ñu ngi koy def, ba xam ñoom suñu leen joxoon kàddu dinañ wax ne loolu jubu na leen, oui ou non. Benn am na mooy biñ ko tàmbaleeg léegi dañuy gis ne rek góor dina jël chemise wala nangam wala nangam jox jigéen, jigéen jël nangam wala nangam wala nangam jox góor. Yenn saay ñu tëgg si lu ñuy wax tête à tête, mun na nekk, loolu yàgg na see am.
Sëñ Jim, yow naan di te nga de.
Am na ñu koy tuddee saalu naar. Waaw, ñun for nañ si dëkk bi. Am na ñu koy tuddee saalu naar. Su dee tête à tête xam nañ ko, ñi nga xamante ne xëy na dañuy dem ba resto, mun na nekk ñu def foofu tête à tête. Am na koo xam ne ku góor ki day invité ndaw si si néegam, wala ku jigéen invité ndaw si si néegam, loolu mooy seen tête à tête ba fa muy yem Yàllaa xam, wala ñun fekkeewu ñu yem ci foofu. Bu fekkente ne ñi nga xam dañuy def saalu naar si ñi nga xam ne daanañ foofu ba ñu nekk xale, dangay gis ne groupe bi ñooy ànd, waa groupe tel dañuy invité seeni ay copines, ñoom ñëpp ñu wut benn saal wala benn néeg, wut seeni rideau, wut ay goto, wut nangam sangam, ñoom ak seeni copine ñu feetee ndoo ko ca anam ya muy amee. Kon li ma gis daal mooy ci tàmbali bi wala ba ci fin bi, li ëpp ci li ñuy teg suñu bët, ah, ci li ma yaakaar de, li ci xaraam moo si ëpp ci li ñuy teg suñu bët. Léegi nag quintessence su fête bi, ndax mën nañ ko defee noo xamante ne nii war naa mën a jaaru, war naa mën a am, loolu dañuy bàyyi ñi nga xamante ne seen xam-xam ñoo gën a xóot ci wàllum diine ñu développé si. Waaye nag nekkul loo xamante ne mën naa ko dàq à 100%, ndax su waaye jógee fii ne daa bëgg seenus ndaw ak bés bu mu mën a tànn si at bi, Defal ko cadeau te teg ko ci anam yu yiw, yam fa mu waru yam, yaakaaruma ne loolu dina am dara luñ ciy sikk.
Jërëjëf sëñ ji, macha Allah, kàddu yi leer na te laaj yi nga samp itam am na solo lool. Xëy na amaana dina am ñoo xam ne dinañ la ci tontu ci ñi fi toog, wala amaana ñi nga xam ne ñu ngi koy bàyyi xel li ci seen xalaat ñu jox leen ko, incha Allah. Wax dëgg fa Yàlla, kàddu yi am na solo lool. Seydina Alioune, léegi sëñ Jim dafa samp sànq benn laaj, maanaam fête bi niñ koy defee tey, surtout ci nouvelle génération, la génération de nos jours, nga xam génération 98 la, conscience bi àggugu fa, nga xam ne tey ñu ñëpp ñu ngi ut ay rouge noir, rouge noir pour symboliser bés bi. Léegi amin gi noo ko jàngatee?
Jërëjëf soxna Kumba. Xam nga jamono ji dañoo toll jamono joo xam ne jeunesse bi, ñenn si ñoom dañoo mel ni xob, mooy maanaam lu ñëw da leen di yóbbu. Te it loolu it bu demee ba nekk ci jeunesse bi, lu war a mën a bàyyi xel la wala war na tiital way jur yi. Léegi nag bu dee jeunesse bi dañoo mel ni xob, tey bokk na ci fête yi nga xam ne ñoo am ci àdduna bi, rawatina Sénégal. Ñun moom dañoo bëri fête malheureusement. Te dëkk boo xam ne daa bëri fête moom, gëw ma ni dana gaaw a dem. Te bokk na ci fête yi ñu gën a fonk, surtout ci jeunesse bi, suñuy genre yi, mooy feetu bi ñu naan Saint-Valentin. Te malheureusement nag, comme ñun dañu emporter rek, ñoom xooluñu lan moo ko waral ak kan moo ko war a def. Tey jii nii, comme li ñu wax rek, bu demee ba jot, comme nit ñi dañuy copier lépp ci télé bi, te télé bi daanaka moom bu tegee lu muy teg moom derrière bi dem nañ, comme li ma wax sànq rek, fête dem na ba nekk fête commerciale. Daanam boo demee mbëggeel dëgg-dëgg bi sax lalatu ko. Mais comme business la, fête commerciale la. Léegi nag nit ñi dañ ci accroché wu. Boo demee marché yi, semaine boobu noonu ba après semaine bi, ay cadeau rek ngay gis ñu fa, te cadeau yëpp description bi lenn la, mooy Saint-Valentin, 14 avril, fête des amoureux. Léegi nag ay poupée ngi ci, ay fleur ngi ci, ay rose ngi ci, ay gâteau ngi ci, voilà. Léegi rek moo lay wan ni économiquement parlant, lii moo waral fête bi. Léegi nag buñ fa jógee, waxtu biñ koy féete, te malheureusement tamit loolu am la, waxtu biñ koy féete, ñan ñoo ko war a féete? Ni ci bëri dañuy jóg, soit ay restaurant la ñuy dem, restaurant yi dañuy aménager waat seen espace yi, def couleur rouge noir. Ça veut dire que tey ñëpp a bokk ci fête bi. Léegi nag ñi fay ñëw, bu dee 10 couple lañ, ndax yëf yi comme diggante ñaari nit la, 10 couple lañ, boo seetee ba seet, juróom-ñett yëpp jeunesse bi la. C'est-à-dire que ñi ko ñëw di ko féete amuñu sax sañ-sañ bi. Ndax comme li ñu wax sànq rek, yëf yi moom lépp loo nar a def, xoolal sa diine lan la la si wax ba pare, ndax diine leeral na lépp. Rawatina nag tey fi jamono toll ak jeunesse bi mu wax sànq, ñu bëri si ñoom dañoo mel ni xob, lu ñëw da leen emporter. Te tey jeunesse boobu noonu moo ci ëpp ci liñ koy féete. Léegi nag ñoom niñ koy féetee, comme li ñu wax sànq rek, tête à tête bi xëy na si restaurant bi lay commencé. Buñ fa jógee, fan lañ jëm? Ndax tey bu ñu Yàlla defee, Yàlla nattoo nañu loo xam ne tey moom moo bëri si réew mi, moom moo bëri si Dakar surtout, mooy appartement yi. Te malheureusement buñ fa jegee, boo moytul fa lañ koy mujjee. Li si topp nag maara day mus ni. C'est-à-dire que dem nañ ba léegi seggatuñu kan moo ko war a féete. Léegi loolu bu demee ba bëri, yow quintessence su fête bi. Man tey benn instant man dama ci naan lu ñu war a mën a def la, ndax luy suuxat diggante jëkkër ak jabar. Dama naan ñoom rek ñoo ñu légitime ñu war a féete. Diggante jëkkër ak jabar, loo ci def lu baax rek te mu lalu ci diine, muy nga tànnal ko bés, muy bés bu mel nii ñëw 14 février ñëw nga defal ko sa soxna, loolu dara daaxu. Mais comme li may revenir sànq en arrière, ñu koy feete ñoo ëpp te waruñu ko woon feete que ñi ko war a feete. Léegi nag loolu day dem ba ëlëm xel yi, day dem ba nit ñi bu ñuy jóg di ko feete sax wala di ko taxawalal pour am ci cofeel gi am diggante ñaari way dencante, loolu day dem ba loolu dootul feeñ. Lii gën a fës mooy ñi ko war ta feete. Te loolu nag moom mooy indi ci débouche à des débouches, mooy dañuy dem ba dugg foo war xam ni waruñu fa woon dugg. Te loolu it dafa am benn seetaan bu ci am. Ndax tey jii nii bu ma Yàlla nattoo man ma nekk boroom kër, ma gis sama doom ñëw ànd ak copinam, te boo moytul ay 20 ans la ñu am ak 22 ans, papa kii sama copine la si jouru fête. Te loolu nga gis ko, war na la mën a tiital, rawatina koo xam ne yaay la, mu ñëw ànd ak copinam wala mu tàggu la, mu ne dañu maa invité tey 14 avril, autant pour moi tey 14 février la, sa doom tàggu la ne dañ maa invité. Te leer nga ni tey bésu fête la, fête des amoureux la. Kon war nga ñaaw ñootu ni ki ko invité mooy faram la. Te na ngay gëmm Gumba tëxlu. Nga ne ko waa demal te bul yàgg. Kon c'est-à-dire que yëf yi mooy li ñu wax sànq rek, ñi koy war te feete ñu ëpp ba ñi ko war a feete. Léegi su boobaa nag, comme li ñu wax rek, fu mu lay yóbbu maara day mus li. Léegi nag te leneen li ci tegu mooy bu nit ki demee ba tollu foofu noonu, mooy maanaam ñi ko war te def di ko def au détriment ñi ko war a def. Kon tiit am na.
Tiit am na.
Mais quintessence fête bi moom lu ñu rafetlu la, lu am la, mais lépp na lalu ci kaw nga xam ne diine sant na la ko. Na am base bu diine. Mais bu weesoo loolu rek, leneen li si waay def, surtout niñ ko gisee tey, day dugg foo xam ne wax dëgg fa Yàlla du lu ñu Yàlla gërëm.
Jërëjëf Seydina Alioune, macha Allah, ni nga ko waxee am na solo lool. Xanaa rek ñu jox sëñ Mor kàddu mu ñëwal ñu ci amin gi nga xamante ne ñu ngi koy amal Saint-Valentin, te nga xam ne le plus souvent sax ñu diggante borom kër ak soxna daanaka léeg-léeg sax fête boobu dañ koy fàtte, waaye ñi koy amal mooy ndaw ñi nga xamante ne sama genre gi la, dañuy nekk di ànd ak seeni copains di def lu leen neex wala di dundal seen mbëggeel. Nga xamante ne loolu wàccaay ban la ci parents yi di am wala diine lan la sant foofu waajur yi ci tout tànk yooyu noonu?
Waaw, soxna Kumba, am na solo lool, macha Allah. Comme ni ko mbokk yi waxee rek, xam naa loolu liñ ciy wax mooy ñaar ñoo xam ne maanaam mayante wuñ leen ci lislaam moom, ñoom waruñoo ànd bay wéet sax. Te comme ni ko Seydina Alioune waxee, li ci ëpp bu feet bi dikkee da ngay gis ne ñoom dañuy génn dem fi barab di wéet. Te maanaam yonent bi dafa wax ne maanaam góor ak jigéen fépp fu ñu wéet, saytaane moom mooy ñëw maanaam ñetteel leen. Kon wéetaay boobu maanaam loolu luñ ci war a dàq la, loolu waru ci am. Beneen bi ci des it mooy feet bi, li tax sànq ma waxoon feetu way nobante yi, sëñ Babacar ñëw na ci. Mooy diggante nopp ak bëgg, yaakaar naa foofu dafa am distance, maanaam dafa am wuute, maanaam bokkuñu. Ndax bu dee ci olof moom daf koy séparer, waaye bu dee ci xañ na ci tubaab wala yeneen làkk yi ñoom duñ ko séparer. Ndax bis bi bu dikkee maanaam góor ak jigéen ñoom ñooy dem di ko feete. Léegi nag ki nga xam ne maanaam dafa bëgg waajuram wala yaayam, est-ce que kooku bis bi yëkkati na cadeau jox ko waajuram ni ko maanaam dañuy feete tey bisu way mbëggante yi? Loolu daal xam naa ni nekk na laaj boo xam ni loolu it ba tey.
Ñoom am nañ seen fête, ñoom yow nañ ñu bàyyi ak suñu fête. Ñoom am nañ fête des pères, am nañ fête des mères, du ñu bàyyi ak suñu fête.
Waaw, mais comme way bëggante yi lañ wax.
Waaw, déedéet, yow yaa ko tuddee way bëggante, c'est fête des amoureux en français. Fête des amoureux en français, man jànguma français, mais xam naa ne c'est feetu way nobante yi la, bu fi indi waxu mbëggeel.
Waaw, léegi nag, waaw kay, comme
Bu fi indi waxu mbëggeel, waxu ñu nobante la. Yow yéen oustaz yi, li ngeen war a fexe mooy xamal ñun nan la ñuy fêtee suñu nobel. Mais fi mu ne nii moom bëggante teg ko fële, ñoom papa yi am nañ seen fête des pères, maman yi am nañ fête des mères. Léegi fête des amoureux nag, c'est pour les amoureux.
Waaw.
C'est dëgg dëgg, sëñ Mamadou, fête des amoureux, c'est pour les amoureux.
Waaw, mais Nobel, est-ce que maanaam ñi nga xam ne maanaam ñoom seen diggante daganagul, ñoom war nañ koo feete ba jar ñuy wéet wala ñuy?
Yow yéen li ngeen war a liggéeyante. Xam nga yow fi boobu ba léegi yaa ngi wax di dal suñu kaw ñun xale yi. Te ñun dañoo bàyyi ñu génn, ñi ñan ñoo ñu bàyyi ñu génn ñun xale yi bay dem nobante? Ñi ñu bàyyi ana ñu ñoom?
Parents yi ñoom ñoo leen
Waaw, léegi nag liggéeyantil parents yooyu Mor, parce que ñun moom li ñu bëgg lañ xam, te li ñu bëgg bu ñu ko gisee dañ koy topp. Fasu kii bi Firawna bi mu gisee fas bu rafet ba da koo topp ba ni mu labee. Ñun dañuy lab ngeen ñuy bàyyi ñuy seet di ñuy seetaan.
Ah, sëñ Maodo, yow li ngay wax am na solo.
Waaw, xam nga yéen ay maanaam ay mag ngeen, xam ngeen loolu maanaam lan moo leen ci wala lan moo leen ci war. Kon maanaam waru leen a tëb tëb rek maanaam di génn bàyyi waajur yi maanaam ci, parce que bari na ñu ko ciy def ñoo xam ne it wax dëgg Yàlla waajur yi maanaam yëguñu leen. Kon kooku mënuñu cee jël benn responsabilité. Nit ki nag moom moo war a sàmm ay valeur am, xam maanaam diineem li muy bëgg ak li muy bañ, loolu moo ci nekk. Mais nag am na ci ñu koy feete ñu baree bari ñoo xam ne seen parents yi sax maanaam yëguñu ko bay ba ci wax.
Ñeneen ñu ngi lay déglu. Nga ñuy dóor yet bi ñun xale yi. Léegi man damaa bëgg a xam kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi. Fan lañ koy teg? Ndax waajur bi sa doom bala nga koo may wala bala moo am soxna, ba ni muy amee soxna, ndax sa loxo dafay seppeeku ci moom wala sa loxo dafay nekk ci moom ba ni muy amee soxna wala ba ni muy amee borom kër? Bu fekkee waajur yow dañ laa ne kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi, te sa doom amagul borom kër, yow sa doom mu nekk benn lieu boo xamul, yow parent bi ana sa bàyyi xel sàmm bi ñu la sàmmloo? Man loolu mooy sama problème, parce que bu fekkee damay def sama waajur yëgul, loolu nangu naa, parce que mun naa def ci kaw làqatu, mais fan laa nekk ci guddi googu? Ah, guddi googu war nañ koo mën a xam nag. Sama kër bàjjen laa fanaan wala sama kër nijaay laa fanaan wala damaa tappale ba génn, fan laa nekk jour boobu? Boo ko xamul, loolu du ci man, yow la, yow la papa.
Waaw kay, yow la papa. Kon responsabilité waajur bi ci tout tànk bi ci 14 février bi. Sëñ Mor, sëñ Mor.
Waaw, mais xam nga, comme dañ koo tuddee bisu way bëggante yi. Léegi nag ki nga xam ne maanaam dafa am ku mu bëgg, moom day jàpp ne bis bi bu dikkee moom obligatoire dafa war a génn. Loolu mooy problème bi, comme dañ koo waaw.
Oustaz, man de
Waaw, soxna Adja moom nee na day tontu sëñ Mor. Léegi soxna Adja, looy wax sëñ Mor?
Mamadou Lamine laay tontu. Dafa wax ne parents yi seen responsabilité moom moo si jógee, te or que nekkul foofu, ndax xale yu jigéen wala xale yu góor, surtout génération 2000 bii nii, booy xool à 100 %, 80% yëpp bu ñuy fêter célibataire yi, ay célibataire ñoom ñooy fêter kii Saint-Valentin bi. Marié yi dañoo génn seen responsabilité. Ñoom bu ñu nekkee célibat dañuy nekk di fo, di def lu leen neex. Su bu kii ñëwee, Saint-Valentin bu ñëwee, dañ koy fêter, mais suñ xasee ba marié dañuy bàyyi seen soxna yi, duñ ko fêter, duñ def dara. Ñoom moom Lamine ñu ngi wax naan ñoom d'accord nañ célibat si kii Saint-Valentin, autant pour moi, mais ñoom duñ ko sax fêter, taluñu sax seen soxna yi. Kon nag ñoom buñ demee.
Man damay xaaral, xaaral léegi Mama Lamine.
Moom daal Laaj ko.
Mama Lamine. Mama Lamine.
Na leer, yow célibataire wala marié?
Mama Lamine. Mama Lamine, lan dama naan, xam nga lan laay wax tey jii nii moom, fête bi moom, comme li ñu wax rek, fête des amoureux moom, amoureux yi ñoo ko war a féete. Amoureux yi ni ñu koy féete lenn la, ñi ko war a féete te nekk jëkkër ak jabar, kooku moom c'est légitime. Mooy li ñuy wax loo xam ne yow moo ko féetee na nga ko war a féete, boo ko féetewul na nga ko war a féete, c'est légitime. Léegi nag moom ñun dañ ko war a féete. Man moom wax dëgg fa Yàlla dama koy féete, ndax man sama madame Bonheur moom saa yu Yàlla defee moom man mu dul Madame Bonheur.
C'est-à-dire loo ko madame Bonheur. Ah waaw, góor.
Te man dama ko doon wooyee madame Bonheur balaa tur bi di siiw. Yàlla def na ni dama ko doon féete sax, dama ko doon tuddee madame Bonheur balaa tur bee siiw. Kon xam naa ne ki ko siiwal moom war na maa fay droit d'auteur.
Waaw si.
Léegi man moom wax dëgg fa Yàlla moom, man bu dul 14 février sax yu mel noonu moom, li Oustaz da wax, góor buy ñibbisi da war a yor mbuus. Man nag damaa weesu mbuus bi, fu ma xamee ne gis naa lii moom wax dëgg fa Yàlla su ñëwee ci kër gi moom madame Bonheur kontaan, du ma ko bàyyi sama gannaaw. Xanaa ma lu ma mënul. Kon 14 février moom dañ koy gën a jëmmal rek. Dafa mel na nga tànn benn si bés yi moom nga ne fii moom damay xaru. Kon diggante jëkkër ak jabar moom 14 février na ngay xaru, loo am ak loo ñàkk yëpp boole ko, nga ne ko tey moom lii moom maag yow la, yow rek la, du keneen. Léegi nag man dama naan ki nga xam ne du ñuy jëkkër ak jabar mais ñu ngi labatante te warta mën a yàgg, ñaar ñooñu sax man d'accord naa dañ koy féete. Man dama naan comme yëf yi moom lépp looy def rek da nga am limite boo war a yam. Tey loo ko waaw ma ba pare rek. Xaaral ma pare rek. Xaaral ma pare.
Yow
xaaral, célibataire sax mën na koo féete, mais
yow loo war a def, loo war a def nga ci am limite.
Non, xaaral.
Yow loo war waroo koo def.
Déedéet.
Ñu la ci wutal
mën na ko def. Xam nga mën na ko def.
Leeral
waaw, bàyyi ma expliquer la. Xam nga tey d'habitude, attends, non xaaral, non attends, tey jii nii.
Moo ko war a def. Est-ce que tamit Saint-Valentin def officialisé?
Waaw, je termine.
Marié rek moo ko war a def wala?
Dama ne.
Ñu nobante.
Dama ne.
Fête des amoureux, ñaar ñu bëggante. Kon célibataire ak ñaari partenaire nekk en relation dañoo nobante. War nañ ko fête.
Non xaaral, non.
Di am relation un an. Ah bon?
Léegi man dama naan boo mayee ma daaneel rek, boo mayee ma daaneel, xam nga daa am fu ma jëm, mooy wax ji mooy waaw. Non, Mama Lamine, Mama Lamine.
Sëñ Mamadou, nit ñi dañ def 10 ans.
Waaw, subhanallah. Léegi dafa am fu ma jëm, mooy lan? Man dama ne nit jëkkër ak jabar mën na koo feete comme célibataire mën na koo feete. Comme li ma wax sànq si jëkkër ak jabar, ma ñëw si célibataire bi, mën na koo feete. Dama ni comme d'habitude fête des amoureux la, te ñaan ñiy labate mu leer na ñi projet bi ñuy teg dëgër na te takkante la ñuy jëmati si incha Allah. Kooku noonu yëkkati cadeau, defar sa cadeau ba mu rafet, yónnee ko ko, defar sa cadeau ba mu rafet, jébbal ko ko. Dama naan luy suuxat seen diggante la rek. Ndax leer nga ne kii caaxaan tax koo jóg, papaam gërëm na ko, yaayam gërëm na ko. Ndax fi nga toog nga toog tey mu doon kuy xam ne tey élève la, nga xaa nga ne kii na ngay ñaan Yàlla bu paree jàng wala bu paree def examen tel na nga koy takk. Papaam nangul la ko, yaayam nangul la ko. Kooku noonu am nga sañ-sañu sax di ko offrir, di ko fayal ko jàngam, du la force. Xam nga kooku yaa ngi xool lu ko neex, ndax da lay leer ne kii soxna nga ko nam.
Ça c'est la galanterie et le romantisme.
Non, ma ñëw rek. Xam nga kooku célibataire. Léegi nag bu weesoo loolu, non xaar ma ñëw rek, xaar Ma ñëw rek, ma ñëw, ma ñëw,
parce que li may dégg nii dara neexuma ci.
Waaw, doom bàyyi ma pare.
Li may dégg nii dara neexuma ci.
Doom bàyyi ma pare.
Mor, yéen am ngeen liggéey.
Waaw, bàyyi ma pare.
Yéen seen liggéey fu mu ne?
Waaw, bàyyi ma pare.
Yow Alioune Diallo, li
Déedéet, bàyyi ma pare. Bàyyi ma pare.
Yow takkaguloo di fay école.
Déedéet.
Yow takkaguloo.
Déggoo ma de, déggoo ma de. Waaw, doom bàyyi ma pare. Déedéet, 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 nag may bàyyi ma pare. Su ma paree nga xam fi ma jëm.
Xam nga bala ma laa bàyyi nga jàll.
Su ma paree nga xam fi ma jëm.
Déedéet, du ma xaar nga pare parce que xam nga lan moo ma neexul.
Waaw, ma pare ma Boo paree
ma neexul. Man mënu ma tàmbale bërët ngeen may wax waxu diine. Yow ak kii nii da ngeen ne Doo leeral de.
Boo paree ma leeral Allah. Leeral da ci am
Yow ak kii nii da ngeen ñoo ne na neex diine ni ngeen koy defee na.
Te dara, te li may wax it dara jógu si.
Norme la ñuy wax, dans des normes. Nit mën nga nekk célibataire ba pare nga fete ko.
Déedéet.
Yow ngay célibataire naan da ngay fete ay may.
Non, non. Man ne non, may ma pare, ma pare, xaar ma pare. May ma pare. Waa léegi ma pare. Léegi ma pare, xam nga ma dama ne. May ma pare, may ma pare yaa Seyda.
Sëñ Mamadou.
Waa léegi may ma pare.
Seydina Alioune
Bu ma àggalee rek ci lu ndaw, ci lu ndaw rek dama ne. Ci ma
Ah, dina àgg.
Waaw, boole non, non. Déedéet. Waa léegi da ngay ñëw, may ma ñëw.
Seydina Alioune, baal ma nga dékkal ma Babacar.
Non, may ma daaneel rek, ngir Yàlla may ma daaneel. May ma.
Faru marié te su Saint-Valentin jotee moom la koy feeteel, bàyyi jabaram. Adja, yow laay Ah, lu tax mu ne moom marié yi buñ koy feete taluñu sax seen jabar yi, fa lañ leen di bàyyi.
Waaw, léegi moom bay.
Lu ko ci wóor te moom muy célibataire, xanaa moom faru marié la am.
Waa léegi moom may ma pare. Doom may ma pare.
Adja, bismillah, demal ci loolu.
Déedéet, dina ndax dama wax dama bëgg mu leer. Xam nga bu leerul, bu leerul munu nit mënul dégg li may wax.
Yow doo fi nekk di défendre ay célibataire di téye suñu micro.
Déedéet. Waaye nit ki boo bàyyil mu argumenté doo xam li muy wax.
Fii doo fi argumenté.
Ah déet, yow xanaa nekkatul débat. Xanaa nekkatul débat.
Xam nga Babacar.
Non, attends, xanaa nekkatul débat.
Laay wax Marié yu bëri en jour Saint-Valentin dañuy tayle seen jabar yi.
Déedéet.
Bàyyi leen parce que dañuy marié takk premier, takk deuxième, bàyyi ko fa dem seen copine yi.
Ah, kooku loolu beneen débat la.
Yóbbu fa ay cadeau yoo xam sax jox seen ay jabar.
Non, loolu beneen débat la.
Waaw.
Loolu
Doxaaneur, waaw, doxaaneur laa wax.
Loolu beneen débat la.
Waaw, ay doxaaneur kay laa wax.
Parle au doxaaneur.
Waaw, léegi bu ma bàyyee ma daaneel de. Léegi ma ne. Ma ne léegi man du ma may ma daaneel.
Daf lay laaj ndax faru
Léegi man doo may ma daaneel. Li mu wax ni beneen débat la.
Ngay layal, maanaam li ngay layal ndax faru marié nga am daal ba
Dama la du question loolu de, dama si gis ah ay ban faru marié. Yow de sa temps fii émission la xoolal, même pas yéen de, am na ñeneen ñu koy seetaan, am na ñeneen ñu koy seetaan yoo xam ne de dëlu ma rek, du yéen kese laay wax ak de, marié yi laa.
Bàyyi leen soxna Adja.
Doxaani marié dañu bàyyi seen jabar dem di doxaan, di leen jox ay cadeau yoo xam ne duñu sax jox seen soxna yu ñu bàyyi si kër gi.
Non, bañu ma.
Góor yi, xam naa góor yi de, balaa ñuy takk jabar dañuy defaral lu nekk. Balaa ñuy takk jabar dañuy def lu nekk, ñu see ba takk.
Waa ñu baal ñu sëñ Mamadou.
Waaw, léegi loolu man dama ne beneen débat la.
Sëñ Mamadou.
Góor ñi ngi doxaan, góor ñi ngi doxaan, mais kon ay jigéen la ñuy doxaani. Jigéen ñi dañuy mbaraan. Sens contraire la.
Léegi góor yi ñooy mbaraan.
Ah, attends, attends.
Góor yi ñooy xool jigéen yuy liggéey ñu koy gérer mu leen di jox.
Débat bi.
Góor yi sabab ñooy mbaraan.
Yéen cas social yi rek ngeen di war, cas social waratu leen ko. Déedéet, yéen waratu leen cas social, waratu leen cas social de.
Man
Borom oto yi instant yi nii, borom oto yi, borom Range Rover yi ñëwut xale yu góor yi ceene yi di leen financer, di leen mbaraan ñoom, di leen doxaan teg ci.
Déedéet.
Man loolu beneen débat la.
ñooñu Ah dellu ma rek, bul def bul boole, bul comparer.
Ba tey ñu ngi génn suñu sujet bi de. Bu ñu génn suñu sujet bi, non, bu ñu génn suñu sujet bi, loolu du sujet bi. Man boo ma mayee rek ma argumenté, loolu du sujet bi. Soxna Kumba, doo ngay may ma argumenté rek, may ma argumenté, may ma argumenté ma tëj.
Ngeen baal ma.
Waaw, ma tëj rek ci lu gàtt rek.
Da ngeen may baal May Seydina Aliou une minute mu tëj.
Ci lu gàtt. Waaw, lii lu ndaw rek dafa am lu ma bëgg a wax. Lii nii du sujet bi, mais jar na ñu ñëwaat ci loolu. Mais dama ne tey légitimement ñi moom fête bi mooy jëkkër ak jabar. Loolu moom on n'en disconvient pas, déggoo nañ ci loolu. Waaw, non, xaaral ma ñëw rek, dafa am fu ma jëm. Non, dama ne man légitimement comme en tant que jullit, dama ne jëkkër ak jabar ñoo ko moom, werante wuñ ko. Mais am na koo xam ne tey ñëw na nuyoo si ne damaa bëgg soxna, ñu ne ko may ñu tuuti day jàng. Waajur, non, xaaral ma pare rek, xam nga di nga xam fi ma jëm. Waajur yi may nañ ko baat, may nañ ko, nee nañ ko mën nañ la ko may, mais may ñu tuuti mu jàng wala may ñu at bi jeex mu pare examen. Loolu am na wala amul? Ku mel noonu te mu xam ne kii soxnaam la, incha Allah ci kàttanu Yàlla, daf koy jaral lu mu am. Tey day xëy jëndal ko crédit, Day xëy defal ko abonnement, day xëy jëndal ko kaye, day xëy jëndal ko nangam. Kooku bu demee ba am mën-mënu, duñ ko forcer de, néew ñaanuñu ko it, mais moom moo gis ne war na ko mën a def, mu am mën-mën di ko fayal weer bu dee, daf koy fayal. Te ñëpp a ciy kontaan, ndax xam nañu kii caaxaan taxu koo jóg, te jógul di ko seeti tout le temps, mais li war ci moom mu ngi koy jéem di si góorgóorlu. Kooku noonu bu feet bi jotee, mën na ko jëndal yére bu rafet, offrir ko, defar ko gâteau, defar lépp, offrir ko, yóbbul ko ko. Loolu kay nee naa la dara newu ci, te kooku célibataire la, takkagu.
Baal ma nga joxal ma sëñ Babacar mu wax.
Xas bu Moom dafa daanu bu yàgg.
Day tàngal sama xol.
Yow munoo
Parce que yow fi mu ne nii célibataire bi ngay layal moom ni muy fêté Saint-Valentin, lu ci yoonam ci Saint-Valentin?
De moom munul taxaw, moom munul taxaw, moom munul taxaw dàq Saint-Valentin ba pare bëgg a ñëwaat indil ñu nuñ koy defee. Boo contraire mënoo ñëwaat di naan ñu kon nii ngeen koy defee. Comme warta ne, warta ne rek, taxawal ci warta ne, waaye bul ñëw naan ñu nii la war a demee.
Seytaane mën na leen mën ñu def lu neexut Yàlla.
Beneen bi si des, beneen bi si des, may ma ñëw, may ma ñëw, beneen bi si des, Seydina Aline mi ngi ne, déglu rek, mi ngi ne.
Maanaam dana ko jëndal cadeau, yónnee ko ko, dana ko waral fayal jàngalam. Nee naa leen du luñ ko forcer, du luñ ko ñaan, mais moo yëg ne lii war naa kaa mën.
Seydina Aline, Seydina Aline, Seydina Aline.
Non, non, mu ngi may booy yi.
Yow am audace nan ngay jëndee cadeau war ko jox ki nga bëgg, mu war a kontaan, nga koy yónnee.
Mën a doxaanante pendant 2 ans.
Loolu nan la mën a nekkee? Yow musoo koo def.
Lépp lu ko defal bu jour bi jotee, bu tàggoo parents yi ne ko si diw
Seydina Aline mi ngi ne, Seydina Aline li mu wax man duma ko d'accord, parce que mi ngi ne ñaar ñiy sëy ñoo ko war a feete. Fii balaa ngaa takk da ngaa bëggante ba pare.
Ñoom parents yi ñoom ñoo leen
Balaa kenn takk da ngaa bëggante, te ku nekk ki nga bëgg ngay takk. Alimi doo leen ko wax mu noppi.
Waaw, Seydina.
Xanaa moom mu mel ne kuy conférence. Ah, da ngay noppi. Yaa ngi ne ñaar ñuy sëy ñoo ko war a feete. Déedéet, waxuñu feetu ñiy sëy. Bu doon loolu dañ naan feetu ñiy sëy. Déglu ma rek, déglu ma ba ma pare. Yow li nga waroon wax yëpp wax nga ko. Li nga waroon wax yëpp wax nga ko. Feetu ñi bëggante la ñu wax. Feetu ñi bëggante. Su ma amee coro bëgg ko, su feet jotee dama koy feetoo ak moom. Fii balaa kenn sëy dañoo bëggante. Ku nekk nag ki nga bëgg da nga koy bégal, doo xaar ba sëy am nga koy doog a bégal. Xanaa kon sax moom du am yaakaar. Mais chaque jour gis nga, te li ngeen di wax, gis nga nit bi nga koy doog a gis da nga kaa nopp. Nopp boobu moom ngay suuxat mu jur mbëggeel. Mbëggeel nag mooy indi sëy, moom la ñuy sëyee. Waaw, mais buñ ne rek feetu ñi nobee, ñi nobante, ñi nobante. Déedéet, bëgg. Mais bi nga gisee xale bi tey rek, waaye xale bi moom mool na nangam nangam, instant boobu nobo ñëw. Mais gis nga bu relation amee, ngeen suuxat ko, mbëggeel moo fay nekk. Loolu mooy dundal mbëggeel, da koy jur. Du dëgg? Waaye mun buñ jël rek def ko feetu ñi nobante. Nob dafay ruus, dafay jeex, mais mbëggeel du jeex. Ba pare feet bi bu leen ko jël, amoureux mooy lan? Bëggante. Bu leen ko classé ci marié yi.
Du nekk marié yi kese,
célibataire ak marié, ku bëggante dundal ko. Mbëggeel dañ koy dundal, dañ koy suuxat. Te liy dundal mbëggeel bokk na si jegante. Di jegante, di waxtaan. Mais sore yoo day rey mbëggeel. Mbëggeel nag dañ koy dundal di jegante. Kon dinañ ànd tête-à-tête, dinañ ànd dem resto, dinañ ànd dem boîte bu ko laajee, dinañ intimité suñu biir néeg bu ko laajee.
Waaw.
Yëf yi bu génnee werante. Non, soyons un peu sérieux. Yëf yi bu génnee werante, yëf yi bu génnee werante, ñu bañ a nekk fii naan dañ koy suuxat ak dañ koy ñàkk suuxat. Gis nga, nit da ngay ñuul mbaa nga xees. Ci ngañ cangañ sant ñu ko ki nekk ci diine. Ki nekk ci diine, buñ ko santee ci ngañ cangañ, day mel ni texte yi leerul, texte yi dafa leer. Man dama xam ne lu may gàtt gàtt xam-xam, xam naa ne képp ku bëgg ndaw nga bëgg koo takk, may ñu la sax ngeen wéet yéen ñaar ci biir kër gi. Waxutuma rek ngeen di joxante rendez-vous naan da ngeen doon def tête-à-tête. Pour attends, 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 def leen ndànk, def leen ndànk, def leen ndànk, def leen ndànk, bu leen ma sorxo sorxo, bu leen ma sorxo sorxo. Nañ def ndànk, ñu jël affaire yi teppi teppi, benn par benn. Parce que balaa taw day wiis, fexe leen wiis balaa ngeen taw, yéen a ngi taw te wiisagoo leen. Ah déedéet, yow célibataire.
Bi kay weesuwul, yaa ngi koy jàppale ci li mu ne.
Waaw, xam nga nit bu fekkee jàppale moo la tax a jóg. Xam nga yàgg ngeen dégg oustaz. Waaw, déglu leen ma, déglu leen ma. Xam nga yàgg ngeen dégg oustaz di laajte. Waaw, yow mi en tant que pël. Wuy ma, wuy ma, en tant que pël, en tant que pël, yàgg ngaa dégg oustaz di laajte ndax mus ngeen a gis pël bu fay. C'est parce que amuñu temps di dem ak a ñëw. Bu fekkee dañ laa bëgg yow, dañuy teel a dem ñu ñaan la, ñu jël la jox la, jox ko sa yaay. Dafa déglu ma, jox ko sa yaay. Sa yaay di ko jàngal nan lay téye néegu sëyam. Bis bu motee mën koo téye, jëkkër ji jël sàcc yóbbu, sàcc boobu moom neex na ma trop nag. Jël jëkkër ji sàcc yóbbu. Ah, defal nànk. Léegi comme que loolu amul, ñun nañ fexe organiser wu di laaj diine bala ñoo def. Bu ñu laajee diine bala ñoo def, dinañ xool kan lañ war a bëgg, kañ lañ ko war a bëgg ak fan lañ ko war a bëggee. Yow boo xamee kan ngay bëgg Ak kañ nga ko war a bëgg ak foo ko war a bëggee. Boo jógee pour bëgg, doo maanaam wóor na Yàlla doo am ñett kii jotu 3 weer te takkuloo jabar. Mais koo xamante ne yow nag takk taxulaa jóg, da ngay xool koo xamante ne moom pareegul. Nga jëm ak
Jamono ji doo gis, jamono ji doo gis, teel micro bi.
Sëñ Mor, dimbali ma ci ñii nga.
Balaa sëñ Mor di intervenir. Jamono ji doo gis nit jóg di labat ñu koy xaarloo. Nit jóg di labat.
Waaw.
Damaa bëgg seen doom, ñu ne ko may ñu ba mu pare jàng, wala bu dee ku toll ci classe d'examen.
Waaw.
Non, may ñu ba ñu pare examen.
Non, li ngi dal seen kii, seen kii, seen naa leen. Moom laa la wax, ndax gisuma lan.
Doo gis koo xam ne day ñëw.
Waaw.
Comme par exemple man ma war a ñëw dem te war a takk soxna.
Waaw.
Ñu ne ñu may ma day jàng ba pare.
Ñu ne la may ma dafay jàng ba pare.
Wala may ñu dafa nekk classe d'examen ba mu pare.
Waaw, man Waaw, man sama philosophie laay wax, man sama philosophie laa lay wax.
nangul leen loolu ñu la ñaan. Question bi ma la laaj.
Waaw, question bi nga ma laaj, question.
Waaw, sëñ Mamadou. Sëñ Mamadou.
Waaye bari gi mu fi bari taxul mu dagan.
Cas de figure boobu bu amee, kooku nekkatul dañ ko ne fii ak 3 mois na ngay ñëw.
Non, c'est que déglu ma, damay bañ a monopoliser wax ji, mais gis nga li fi nekk nii, dañoo toll foo xamante ne yëf yi bu ñu sérieux wul tuuti dañuy naxante. Yàlla seere na li ma lay wax nii, ñun génn nañ diine gi taxaw ci tefes bi ne te yëguñu ko. Xam nga lu tax? C'est parce que bi ñuy may góor di jël jigéen di ko jox, boobu jamono góor daan maye. Bi ci jigéen yi duggee la ñu jël xale yi def leen xale commerce. Dañuy, waaw, dañuy def si ñoom toog di la xaarloo. Léegi nag góor ñi, jigéen, góor ñi ñoo doon xaarloo jigéen ne pareegu ma. Léegi fi mu ne nii jigéen ñi di xaarloo góor ñi pendant sept, ah kay, da ngay bëgg a takk xale bu jigéen am.
L'islam si boppam dañ ne
Yéen, non, ma laaj leen, yéen ci sëy ngeen di wax wala ci Saint-Valentin?
Déedéet, ci Saint-Valentin la ñuy wax sax.
Góor a daan maye ak jigéen a maye, déedéet. Man la Saint-Valentin la ñuy wax, Saint-Valentin la ñuy wax.
Babacar.
Saint-Valentin bëggante la, war nañ koo feete, waruñu koo feete, ak ñan ñoo ko war a feete, loolu la ñuy wax. Mais du bu njëkk ñii ñoo daan maye ak sëy ak nangam nangam. Saint-Valentin, man daal déglu ma wax la. Seyna Aline, Seyna Aline, li nga wax noonu ne nga ñëw bëgg si nit, ñu ne la may ñu fi ak 3 weer wala may ñu mu àggale jàngam. Léegi damay laaj, est-ce que kooku bu ñu la waxee loolu nga d'accord ko te bëgg nga ko, bëgg na la, da ngay toog rek di xaar ba loolu pare doo leen dundal seen bëggeel, waaw wala déet? Da ngay toog xaar bañ a dundal mbëggeel Et alors léegi noo koy dundalee?
bi. Dundal mbëggeel bi. Koy dundalee mooy li ma la wax tey, leer nga ne yow kii war ngaa mën a yëkkati yére bu rafet ne nga am solo.
Du loolu kese, da ngeen di toog di waxtaan.
Waaw, may ma ñëw.
Miinante, déedéet, déglu rek, sa xet di ko dugg, sa xetam di la dugg. Waaw, mbëggeel dañ koy dundal, mbëggeel dañ koy dundal. Te déglu ma la, sore yoo. Déglu ma, da nga may déglu ma wax. Déedéet, sore yoo, sore yoo dafay rey Mbëggeel jegante moo koy dundal.
mbëggeel. Da nga koy defal lu koy neex. Di ko offrir.
Mbëggeel dañ koy suuxal, foog nga jegante. Waaw, mbëggeel, sore yoo day rey mbëggeel, wallahi sore yoo day rey mbëggeel. Mbëggeel dañuy jegante di waxtaan. Mooy tax ngeen nekk benn.
Babacar.
Waaw.
Yow maanaam fi mu ne yow li nga wax nii.
Waaw.
Loolu mooy bunt bi nga xam ni loolu moom moo ciy ubbi li ci lislaam di bañ.
Mooy ubbi it, mooy ubbi it gaaw a sëy bi rek. Waaw, mbëggeel kay bu dundee rek sëy gaaw a.
Waaye foofu lu ne mën na faa xew ndax Foofu lu ne mën na faa xew ndax diggante boobu daganagul.
diggante kenn.
Moo tax foofu lu ne mën na faa xew.
Bu dagan nag ñàkk a dagan, xam nga da nga ne mën na faa xew. Déglu, da nga ne mën na faa xew. Comme quoi que mën na faa bañ a xew.
Déedéet, xam nga maanaam diggante góor ak jigéen moom.
Parce que boo nee mën naa rek.
Diggante góor ak jigéen rek.
mën na ne mën na bañ a Waaye néew boo leen Day am.
seytaane dafay am doole. Loolu moom ñi góor ak jigéen maanaam ngor.
Daa amul yow tamit de, mbëggeel daal dañ koy dundal, amul marié rek ñoo ko war a dundal, yéen célibataires yi kay kon la fu.
Jërëjëf. Waa sëñ Babacar, sëñ Babacar, dañuy baal comme que suñu waxtu wi jeng na jëm ci jeex. Nga joxaale sa kàddu tàggoo bu dul tàggoo rek, incha Allah.
Waaw, maa ngi leen di jaajëfal, soxna Kumba, di la jaajëfal, yaa ak sa caméraman bi, yéen ñi ñëw dalal ñu. Ak fii ni mu rukkee jot ni mu ñaaxee. Di sant tam ñi ma bokkaloon émission bi yëpp. Kàddu yi rafet na, xam nga, di wax ne lu jub ci wax ji rek sunu borom la, lu si dëng it ñun la, ñoo matul. Waaye daal di wax jeunesse bi yëpp ne mbëggeel dañ koy dundal, nañ ko dundal te ñu bëggante. Sénégal jëm kanam.
Babacar. Sëñ Jim, danga may baal yow, balaa ngaa tëj danga may ñëwal ci dafa mel jotaay bi ci góor Yàlla yaa fi gën a xaw a tuuti féete tuuti. Nga joxal ñu benn conseil rek góor Yàlla yi nga xam, xale góor yi, du ma ne góor Yàlla yi sax, xale góor yi nga xamante ne jàpp nañ sa copine da nga ko war a jël utiliser ko ci Saint-Valentin bi, laaj ko cadeau ce qui est plus précieux, moo xamante ne c'est ce qui est plus précieux ni ñu ko mën a waxee daal, mu ngi noonu. Léegi nga joxal ñu góor Yàlla yooyu conseil, nga xam ni ñu bàyyi xel bu baax a baax xale bu jigéen bi ñu nekkal ni seen rakk la, seen yaay la.
Macha Allah, am na solo. Waaw, man li may wax, suñu débat bi agité na trop, surtout sëñ Mor Lamine. Mais gis naa ni yenn saa yi dañ fiy bàyyi Saint-Valentin, mais di wax si nan la ñu war a tëggee relation yi.
Mais su fekkente ne dañoo ñëw ci Saint-Valentin kese kese kese, yenn saa yi ñun dañuy débat di bàyyi torop li am, nekk si li waroon a am. Nii la ñu waroon def, lii moo waroon am. Mais exactement, est-ce que ni ñuy dundee Saint-Valentin nii si société bi, est-ce que dafa war a am, oui ou non? Ah, je pense que suñ ko laajoon ñu bari dañuy wax déedéet. Waaw, yaakaar naa ñu baree bari dañuy wax déedéet, ndax su amee woon neneen dina gën. Ba tey mun naa nekk li nga wax, soxna si, ne est-ce que dafa war a yegg si ba góor di laaj jigéen li gën a précieux si moom pour cadeau Saint-Valentin ak cadeau anniversaire sax boole ko si, cadeau fin d'année, wala sax su koor gi di ñëw ñuy tëj koor gi, wala suñ koy tijji ñu ubbee ko. Yooyu yëpp mën naa ne. Gis nga maam, su fekkente ne fokkan nga bépp buntu boo am pour fo, da nga koy exploiter, te boobu buntu la si buntu yi. Muy benn, dafa mel ni comme Saint-Valentin, comme 31 décembre, comme yenn fête yi rek. Ñaareel bi mooy jigéen jim koy laaj kan la, ak ndax waroon na am fit ak sañ-sañu góor googu jàkkaarloog jigéen ji di ko laaj par rapport ak kanam gi ko jigéen jooju wan. Loolu tam lu am solo la. Beneen bi mooy ñun nit ñu yaree ci société bi la ñu war a soppi. Xam nga, góor dañ lay yar comme si yow nga passé ci acte boobu, c'est moins dangereux que jigéen ji. Loolu tant que mu ngi am, ku góor gi day mel ni comme prédateur rek, day wut. Léegi proie bi moom mooy daw kese, mais saa yu ko jàppee mu am, saa yu ko jàppee da koy lekk. Tu comprends? Alors que dañu waroon fexe ba kiñ naan yow prédateur nga, hé, yow doo prédateur, yow sax au contraire proie nga, ndax yow da nga mel ni paan bu ñu duy ndox, suy sotteeku, moo xam day toq, moo xam dañ ciy tànq kubéer, pot lañ ciy tànq wala luñ ciy mënta tànq, ci jeex la jëm. Kon fexeel ba na nga nay ci sa bopp, nayala naya nay ba nit bu mu ci capp baaraamam sax toqal ko, yow ko góor ki, ndax suba mooy tax. Loolu message boobu laay jox góor ñi pour ñu bàyyi ko xel, ndax ku jigéen koy utiliser baax na, utiliser nga ko de, mais yow utiliser nga sa bopp. Yow non seulement am nga baakaar, waaye moins benn. Jàppal moins un. Ah, après su subaa moins deux, ci fin nga jëm. Loolu daal laay bàyyiloo xel góor ñi surtout. Di leen nuyu, di rafetlu jotaay bi ni mu tëddee bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf, macha Allah.
Jërëjëf sëñ Jim, dafa mel ni magala yar waxi mag dong nga fi wax. Sëñ Mamadou, xanaa rek ngeen kii woon, incha Allah.
Ah, xanaa di sant rek, di ñaan suñu borom mu defal ñu tawfeex ba lépp lu fi jub rek mu def ko suñuy téere jëf, lépp lu ci jubul rek ngeen baal ñu ko te xam ne suñu matadi la. Waaye yéene bi moo doon ñu fexe am jotaay bi ni mu xaw équilibré daal. Mais li ñuy ñaan suñu borom rek mooy ñu yeewu, muy góor di jigéen. Parce que jamono bi ñu toll nii dafa banaliser yu bari, ba tax na jigéen dañoo dem ba mel ni jartul dara. Mais ci col ak ci make-up yi moo gën a cher, mais ci valeur ak ci xam boppam ak ci nay ci boppam, jaratul dara léegi. Na ma Yàlla baal ci ñi ma ko sañ a wax. Nañu fexe ñu delloosiwaat ci suñu xel te xam ne jigéen moo gën a cher or. Parce que wéykat dama dégg mu ñu ne bu ñuy xëccoo wurus, ku jël ngalam doo perte. Jigéen ngalam la bëgg nga, moo gën a cher sax ngalam. Waaye na fexe nekk ci boppam de telle sorte que du am jotu naan dafay fêter ay Saint-Valentin fekk amul borom kër. Parce que xam lu tax? Bu ko defee rek dafay dem ba benn instant ñu tàmbalee gis ci moom, moom dafa réew wala dafa bari wax wala dafa nangam, ay sikkam dañ ko ciy gis. Mais boo nëbboon say sikk ba Yàlla def ñu am borom kër, boo amee borom kër, sa borom kër bu fekkee bi mu lay jël si dara bëgg te Yàlla tax, dina la muñal say sikk. Waaye dañuy wane seen sikk ci ndoxaan li ba góor yëpp bàyyi leen fi ñu lam naan: "Oustaz, ñaanal ma, damaa bëgg am borom kër." Ngeen baal ma nag, waaye ni ma waxee c'est tout juste rek pour ñu xam ne yëf yi am na neneen nu mu demee lu dul ni ñu ko gisee. Na ngi laaj diine bu ñu bëggee jëf. Salaamun ala man tabal huda. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Mamadou. Soxna Adja, xanaa rek yow moom da ngay wax ak xale jigéen yi nga xamante ne amaana ay jigéen lañu te amaguñu borom kër, di dundee Saint-Valentin nuñ ko xamee ñun ñëpp, nga jéem a wax ak ñoom, wax ak waajur yi jigéen itam.
Damay wax rek fukki jeexalee sëñ mu kii ne sëñ Mamadou Lamine, parce que damay wax ne jigéen, comme nu mu ko waxee rek, jigéen moo gën a seer wurus. Ñun Yàlla daf ñuy tàgg si Alxuraan, kon dañoo war a xam suñu bopp, xam suñu valeur. Damay dem des fois sax, damay dem ba man dama naan damay rëcc sax naan est-ce que man sax war naa nekk jigéen? Parce que da ngay xool comportement xale yu jigéen ñi, surtout nouvelle génération bi, seen habillement. Ndax góor tamit góor rek la mën a nekk, Yàlla moo ko bindee lool te xelam foofu la toll. Boo solee yenn kii sol yi ngay sol, habillement yi, da ngay romb góor da lay xool. Dèjà góor ki dala dul laal rek, mais def na lu mu lay xelam, travaillé na xelam bu yàgg ci yow, te loolu bàkkaar indi nga ko bàkkaar. Yow tamit, yow sa bopp tamit am nga si bàkkaar. Mais wax ñun jigéen ñi nañu changer suñu comportement bu baax. Parents yi tamit am nañ si part de responsabilité bu bëri, ndax sa doom boo ko gisee muy jànge, mu sol yére wala muy génn, war nga ko woo nga yedd ko. Kilifa Moom mooy jiital doomam. Doom waru jiital kilifa. Loolu léegi laay ñaan ñu change suñu comportement bu baax. Maa ngi jéggalu nag si kàddu yi yu ñagas yeeg yooyu, di jéggalu bu baax a baax. Di wax soxna Kumba merci.
Jërëjëf soxna Adja. Yaay boy.
Waaw, damay toflaat ci kàddu Adja yi rek, di ko rafet wax dëgg fa neex Yàlla, di ñaaxaat sama mbokku jigéen ñëpp comme ni ko Adja waxee rek. Ñun jigéen ñoo war a xam suñu bopp, xam lu tax Yàlla binduñu, am valeur, respecté suñu bopp. Te ñu xam ne dëgg la, mbëggeel dinañ ko dund de, waaye à chaque fois nañ koy dundee ni ko suñu borom bi tëralee rek. Muy lan ci kaw lan lislaam. Waaw.
Sëñ Mor, danga may baal comme que yaa tijji woon, Seydina Alioune joxe kàddu nga mujj rek, incha Allah nga.
Waaw, di santaat di gërëm ñëpp rek, te di jégalu si kàddu yi. Léeg-léeg du ñàkk ni am kàddu yoo xam ne rëcc nañu te waru woon génn. Waaw, di si jégalu mbokk téléspectateur Ali Imran TV yëpp. Jégalu ñi ñu bokkal jotaay bi si ci baat bi ñu yëkkati. Te di wax ne rek dañuy jéem a soññante suñu biir rek, ndax en tant que jeune rek ñu mën a waxtaan suñu biir, ndax xëy na ñun ñoo mën a waxtaane di jàllante ay message, ndax lépp ñun ñoo koy dundandoo. Donc loolu rek lañ si jublu woon te di jégaluwaat yi. Waa noo ko dégg incha Allah, di baalu àq ñëpp nag. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Xanaa rek ñu jox soxna Fatou nga indi si sa kàddu, comme que bi nga fi toogee ba léegi nangoo wax, incha Allah rek nga def ko kàddu tàggoo incha Allah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Maa ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax a baax. Di wax ne dégg nañ émission bu baax. Am na solo torop. Xale góor yi li ñu wax am na solo, xale jigéen li ñu wax am na solo. Di wax Adja lu mu wax rek ak sëñ Mamadou Lamine. Di wax ne jigéen moo raw sax urus, moo raw jamaa. Ñu gën a fonkaat suñu bopp bu baax rek. Gën a joxaat suñu bopp cër rek. Bañ a bazarder suñu bopp, gën a bàyyiwaat suñu bopp cër rek. Fonkaat waajur yi rek.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Fatou, macha Allah. Xanaa jox sëñ Mor rek comme que moo tijji woon jotaay bi.
Waaw soxna Kumba, xam naa ñun moom liñ ciy yokk rek mooy ñu xam ni daal ay jullit lañ. Ca maanaam jullit dafa am lu ko diine may. Ndax booy xool feet yi, wax di Yàlla, booy xool fa mu door da ngay xam ne lislaam maanaam ubbiwul bunt yooyu. Kon loolu dañ ciy bàyyi xel baax a baax, ndax ña ko def yéene jiñ ci am ak mbaal yin ci mbaal, loolu dem na ba fi mu ne jur na lu baree bari. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ndax bu ñu waxee bisu way mbëggante yi, ñu dem ba ñi nga xam ne maanaam ñoom seen diggante daganul am fitu feete ko. Loolu yaakaar naa kon Saint-Valentin jur na loo xam ni tey mën nga wax ni yàq na lu baree bari. Kon bu fekkee defar na it, wax di Yàlla yàq na lu baree bari. Kon daal loolu nañ ci bàyyi xel baax a baax, xam ni feet yi daal li ci ëpp du ay feet yoo xam ni diina reconnaître na ko. Loolu moom nañ ci bàyyi xel baax a baax. Di jaajëfal ñi nga xam ne it ñoom lañ seqaloon jataay bi, waaye di jaajëfal ñi nga xam ne ñoom ñoo jàkkaarloo woon ak ñun it di ñu seetaan, ñoo ñëpp ñoo ngi leen di jaajëfal. Ñaan suñu borom defal ñu tawfeex. Di wax ne lépp lu jub ci suñuy wax ci suñu borom la, lépp lu ci dëng it suñ gàtt xam-xam la ak ni ñu suñ borom mooñe ci wàllu doomu aadama. Ñoo ngi jégalu baax a baax.
Jërëjëf sëñ Mor, macha Allah, kàddu yi rafet na lool te mate na. Amaat nañ mbégteg lool nag jàkkaarloog yaay Fall yeeg Baay Fall yi nga xamante ne kàddu yi fi jug yépp am na solo. Xëy na dañ koy résumé rek ci niñ ko waxee ci Saint-Valentin qui est la fête des amoureux. Yow xale bu jigéen bi nga xamante ne da nga jóg pour dund sa mbëggeel, sëñ Mamadou Lamine ak ñoom sëñ Mor nee nañ la nga bàyyi ba am sa borom kër su dee bëgg nga sàmm sa bopp. Yow góor Yàlla bi nga xamante ne nee nga da nga bëgg xale bu jigéen, bu ko laaj li mu xamante ne moom ay lakk ay waajuram sàmmee, mu di ay valeur am, dignité am ak honneur am, su dee bëgg nga ko, bëggaale ko ko te nga fas ko, nga yóbbu ko sa kër, yaakaar naa mooy gën. Yow góor Yàlla bi nga xamante ne fas nga sa soxna nag, di bul fàtte ni mbëggeel des koy dundal, ni ko sëñ Babacar waxee, nga koy jox ay cadeau sax. Su dee dundoo Saint-Valentin, nga ut beneen bés, xëy na fête bu la neex, yow yaa xam. Te nga xam ne jigéen dañ koy yërëm, dañ koy suturaal, ni ko borom baax doon waxee ci kàddoom yu sell ye, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool. Mu ne jigéen ñi, yërëm leen jigéen ñi te suturaal leen, ngir Yàlla da leen a bind ngir ñu dëkkoo leen, dundal leen te dëkkal leen, ubbi leen sunu xar kanam, miinu leen. Bu ñu amee aw nakar ñu defal leen, ku si yore ñaar mbaa ñett nga yemale leen. Xanaa gisuloo leen ñiy dóor seeni jabar ba damma leen, ñële di mbugal seeni soxna ba rey leen, mbugalu Yàlla bu tar ñeel la leen. Rikk waay yéen xale yu góor yi nga xamante ne yéen a ngi waaj a fase ay soxna, bu leen bokk ci ñooñ. Rikk waay yéen soxna yi nga xamante ne yéen a ngi émancipé jëm fenn, jéem leen a mel ni ñoom soxna Fawade Wele, ñoom soxna Jaara Buso, ndaxte yaakaar naa roy ñooñ moo ñuy ëppal solo fuuf roy ay Valentin ak Valentine, Juliette et Roméo, donte amaluñu benn njariñ. Romantisme nekkul ci Roméo ak Juliette kese, romantisme ak galanterie yemul foofu. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax.
Di sant bu baax nag waa Kër Massar, surtout ki nga xamante ne tey moom lañ dalal di Seyda Awa Touré, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, Yàlla yokk ko saxaadatan wa barakatan. Di jaajëfal Baay Faal yëpp ak Yaay Faal yi, wax dëgg fa Yàlla bégati nañ seen teewaay, di leen tuubal suñuy kàddu. Wax dëgg fa Yàlla suñuy mag kese fi toog, lu jub ci wax ji ci suñu borom la, lu ci jubul du ci moom, ci ñun ñii la. Maa ngi leen koy tuubal bu baax, di leen jox dig daje fii ak 15 fan incha allah. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.